Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi wa jalaalihi tatimu saalihaati. Wasalaatu wasalaamu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ulil maziyaati. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbooleem njabootuk Sëriñ Omar Diop gi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo beeg ziyaara bi ki fi nekkal Sëriñ Omar, te mooy Sëriñ Malick Diop, di ñaan sun boroom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba yéene yi nga xam ne moom la wayjur yi amoon ak yéene yi nga xam ne moom la mag ñi amoon, yàlla na ko booleeg yéeney boppam, liggéeyal Sëriñ Omar lu ko kenn mësta liggéeyal, barkeb Xaadimal Mustafa. Di yëkkate ay kàddu yoo xam ne mi ngi bàyyikoo ci fédération bi, di kàddu yoo xam ne kàddu yi njaal la, teg ko ci loxo yi ki fi nekkal Sëriñ Omar te mooy Sëriñ Malick Diop. Waaye itam noonee lañ koy tege ci loxo yi Sëriñ Xalifa Diop mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Asan. Noonee lañ koy tege ci loxo yi Sëriñ Cheikh Assane Diop mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Naar Xasan ak mboolem njabootug Sëriñ Omar Diop gépp. Di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala mi nga xam ne dara tawu ko, yal na Yàlla yëkkati darajay Sëriñ Naar Xasan, teg ko ca darajay gaa yu baax yi nga xam ne moo leen tànnal boppam, yokk ay leeram, dolli ko yërmande ak i xéewal. Sëriñ bi nag moom Sëriñ Naar Xasan moom wàcc na, mel na ne jëloon na léppam joxoon ko Sëriñ Omar, yëngoom ak dalam lépp jëme woon na ko ci Sëriñ Omar. Doonoon koo xam ne ab jullit xàqan la woon, doonoon koo xam ne it murit saadix la woon, doonoon koo xam ne itam pas-pasam ak doxalinam ci digganteem ak taalibe yi ak képp kum sañ a digal dafa méngoo woon ak gaa yi nga xam ne seen pas-pas mooy yaquuduhu bil ilmi wal ibaada kama yurabbihi bi tarki aada. Noonu la daa doxe. Yàlla na ko sun boroom fayal te yokk ko ay leer ak i maqaama, barkeb Xaadimal Mustafa. Di fas yéene nag di feddaliwaat sunu jaayante, di feddaliwaat suñu pëstéef, di feddaliwaat suñu laxasaay, di ko jëmee ci ki nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Omar, muy Sëriñ Malick Diop. Doy na nu sëkk Sëriñ Omar, mat na nu sëkkit Sëriñ Omar, ndax Sëriñ Omar day am nañ yaqin ne du fi teg mukk koo xam ne matu ko la mu doon. Te moom day pas-pasam wone na ko ni mu ànde woon ak sunu wayjur ya, wone na ko ni mu àndoo woon ak magam yu baax ya, wone na ko. Ci ay kàddoom ngeen dégg mu ne njabootu Sëriñ Omar gi yemale wuleen ak kenn, te fu njabootu Sëriñ Omar gi nekk mu nekk fa, moom mooy seen jaam-jaamaat. Kon tey jaam-jaamaat boobu tey mooy ñëw, Sëriñ Omar tànn ko muy xalifab Sëriñ Omar. Noo ngi fas yéene jaayanteeg yow ci fas yéene doon sa jaasi ci lépp loo joxoñ, nu ànd ak mbooleem fédération bi defal la ko nanga ko bëgge. Di fas yéene waat feddaliwaat sunu laxasaay ca nan ko defe woon ca Sëriñ Cheikh Mbacke Diop, ànd koog moom ba mu gërëm ñu. Noone lañ ko defee waato yow ci Sëriñ Maxtaar ba ci Sëriñ Naar Xasan mii nga xam ne moo fi jóge. Nan ànde woon ak ñoom ak yéene jën amoon ci ñoom, yéene jooje day gën a dolliku ci yow, ànd ga day gën a rafet ci yow, waaye fasunu yéene dara deltu ci ginnaaw. Fas nañu yéene jaayanteeg yow ci suñu temps, ci suñu yéene, Ci suñu alal, ci suñu doole, ngir yow la sëñ Omar tey joxoñ nga fi sëñ Omar. Te suñu pas-pas bi nga xam ne moom la ñuy doxee mooy képp koo xam ne yaa fi nekk di sëriñ Omar, jël nañ suñu bopp, jël fédération bi, jébbal la ko, fas yéene doon sa jumtukaay nga ni digal ñuy def te fas noo yéene jaar say tere. Noo ngi ñaan suñu boroom yàggal la fi te wéral la ak mboolem njabootu Cheikh Omar Diop gi yëpp. In uridu ila al islaha mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.